Mi ñu tudde Moustapha, yaa jëf lu jommal surafa, daane nga mbëri sooga dem. Yam na xadiimal Moustapha. Yow mi ñu tudde Moustapha, yaa jëf lu jommal surafa, daane nga mbëri sooga dem.
أعاذني الباقي من الشيطان عند ممري وفي الأوتان. أعاذني الباقي من الشيطان عند ممري وفي الأوتان.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi nga xam ne yéen a ngi nuy seetaan, noo ngi leen di nuyu fooy mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew. Ki nekk ci kàddu gi seen mbokkum taalibe Cheikh Kane Dongo. Noo ngi fii tey ci Taïf, tey jii ci ajuma ji ni ngeen ko xamee, war a waaj nag ngir dem Touba ci bis bi nga xam ne mooy bis Serigne Touba Cheikhul Khadim. War a fekk itam ki nga xam ne mooy jëwriñu mbooloo mi di Serigne Bara Lo ci liggéey bu mag bi nga xam ne mooy màggalu Isra Muharram di bis Serigne Touba Cheikhul Khadim. Xam ngeen ne Jamaatul Mouridina Sadiqina itam ci liggéey boobu at mu nekk, ci taxawaay bi nga xam ne ci ndigalul sëriñ bi at mu nekk danañ koy taxawee. Section bu Taïf itam xam ngeen ne niñ koy defee saa bu nekk ci waajtaay ak yeneen section yëpp noo ngi leen nuyu, waaye section bu Taïf nag tey jii kon ñu ngi ci waajtaay. Gis ngeen mbooloo maa ngi noonu, ñu ngi rappel oto yi, li nga xamante ne bii mooy wàllu yoon wi lépp it tubaarkàlla organisé nañ ko ba tubaarkàlla. Kon daal fii ne mbokk yi mën naa ne xam naa ne ci kanam tuuti rek bu ngeen toppee ku mel ne sëñ Moustapha Kane ak mboolem waa communication lépp lu ci ñëw rek incha allahu danañ leen ko, waaye fi ñu toll nii daal ci waaj a départ la ñu toll. Noo ngi leen di siyaare bu baax. Kon ngeen suivre li nga xam ne mooy xew ci yoon wi ak li nga xam ne mooy xew bu ñu àggee, ak it di continuer rek di suivre lépp loo xam ne xew na ci màggal gi incha allahu bu soobee sunu borom dara du leen ci yomb. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Seen mbokkum taalibe Cheikh Kane Dongo fii ci Taïf. Jërë ngeen jëf.
ذكرا به قد كبكب المكار للمجتبى وجاد بسفينة قبل ثنا يقلد في المدينة. أخلصت قمتي لدى كناكري للمصطفى الماحي بلا مناكري. هرب مني قبل في كرم بصاب مبارزي ولسواي حبساب. ملكني الملك عند دومي ما قد كفاني إذا تساومي. نفعني النافع في لبرولي بما به يغبطني كل ولي. إلى النبي وجدت عند بابلي قبل بما به أنار محفلي. للمنتقى وجدت في قبل بساب ما قد كفاني عدوا حبساب. شق على الشيطان عند قلوى كوني قديم من كفاني البلوى. يسوق سرمدا لغير الله درا ولا إله إلا الله. تواب كل من علي أنكرا عند الإله والنبي لا يشكرا. إلى دوايا كل من لم يونيك ولذ والله العلي المكون. نفى لغيري كل من تكبرت باق حباني بمزايا الكبرى. إلى سواي ولغير المنتقى من لا يحبني ويلقى ما اتقى. لغير ربي ولغير المنتجب يساق من زهد في واحتجب. ردت أداء الإله والنبي ولا يزال مبقدي بمذنبي. جئادي أنقضى وبين ربحا ولسواي كل كلب نبحا. يندم في دارين من آداني بعدل باق فضل أداني. من غير بشر ومن الشيطان عاذني من جاد بالأوتان. من غير بشر ومن الشيطان عاذني من جاد بالأوتان.
من غير بشر ومن الشيطان أعاذني من جاد بالأوتان. أنبيت أن رسول لله بشراني والبشر عند رسول لله مامول. أنبيت أن رسول لله بشراني والبشر عند رسول لله مامول. أنبيت أن رسول لله بشراني والبذر عند رسول لله مامول. بايعت عند دائي وثبتني بكاف ذني قما تنقيل ألقيل. لا لمد صبرا جامي لن واقتديت بمن فاقوا وليسوا مجازي أن إذا نيلوا. جاءت دمرا توي لن في الإداء وما دوم مع الأنين وكل لم بعد مجدول. قد أدبروا بي أنيم نما أذى وبوكا وليس لي أن حياة دي سائتا ليلو. فر لغيري بلا لقيانة أبدا وجاءني من رسول الله تنويل. سكري لرب الكريم كان شكارا وأرتجي منه في دارين أبكارا. سكري لرب الكريم كان شكارا وأرتجي منه في دارين أبكارا. كتبت شكرا له ما قد رجوت به كوني سعيدا وشكارا وذكارا. وجهت وجهي في شهر النبي سنادي للأكرم الرافع الوهاب شكارا. رجوت منه تعالى شكر أما.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, noo ngi leen di siyaara bu baax a baax. Noo ngi fii ci Touba nag, ni leen ko waxee woon ci départ bi tey jii ci gaaw bi ci section bu Taïf. Kon agsi nañu fii ci Touba. Defe naa lépp lu doon xew ci yoon wi ñi ngi leen ko doon wan. Kon bu fekkente ne yéen a ngi suivre seen site Ahibahil Khadim ak compte YouTube Ahibahil Khadim TV ak seen groupe Jamaahatul Mouridina Sadiqina kuréel 1 ak kuréel 2 yëpp rek ak groupe Ahibahil Khadim, loolu lépp rek ak ci yeneen site internet yi, li doon xew ci yoon wi ak li xew ci waajtaayu bis bi lépp mi ngi jàll. Nuy gërëm itam ñi nga xam ne ñoom la ñu àndal, suñuy caméraman sëñ Moustapha Kane ak équipe bi mu àndal. Kon section bu Taïf mbokk yi, niñ leen koy waxee, agsi nañ fii ci Taïf, noo ngi fii ci Touba, noo ngi ci dal bi nii. Convoi bi itam niñ leen ko waxee, xam ngeen ne convoi lu xaw a jafe la, ndax itam fokk mu am ay yeex-yeex, ndax noo ngi déparé Taïf 10h00, noo ngi agsi fii ci dal bi 11h55. Xam ngeen ne loolu it li ko waral rek mooy mbooloo, waaye nag lépp alhamdulilah rabbil alamina jaar na ci yoon, jaar na ci itam lépp noo xamante ne bii rek noonu lañ ko bëggee woon, am nañ ci lu kawe njort. Kon mbokk yi, xam naa nag ci kanam tuuti bu ngeen toppee ba ñu daggu nag ba nit ñi nga xamante ne bii dal nañu, bu ko defee dañu daal di génn, ñenn ñu nekk daal di dem nag ci tokkoor bi. Xam ngeen ne dal bi fii mu nekk nii, section bu Taïf ñi ngi leen dalal ci école yi nga xam ne moo jàkkaarloog buntu tokkoor bi. Bu ko defee kon ci kanam tuuti danañu yegg itam nuyu jëwriñ ji Sëriñ Baaraloo, daal di jàll itam ci liggéey bi, commission bu nekk itam daal di dem ci li nga xam ne moom mooy liggéeyam.
Kon loolu mooy li nga xam ne moom lañ doon leen doon xamal ci tolluwaay leneen lépp lu ci aju itam dañ leen ko wax. Waaye convoi bi nag mbokk yi convoi bu xaw a mag la wax dëgg yàlla, ndax itam oto yi xaw nañoo jege 20, ndax kaar yi rek war nañoo mat juróom wala juróom benn. Nu ànd ko itam nag ak waa Ahibaahil Khadim section bu Taïf, wax dëgg yàlla muy benn convoi mu rafet lool, ndax itam ñenn nit ñi la. Ànd ko it ak ay oto yu ndaw yoo xam ne, waaye ànd ko itam ak waa Daaru Minam Taïf, ànd ko ak waa Colobane, ànd ko ak waa Gerle Seck. Loolu lépp itam di benn convoi boo xam ne itam section bu Taïf noonu la ko baaxoo defee. Loolu it kon mbokk yi muy lépp loo xamante ne bi rek ak benn la, waaye itam nit ñi di ñenn nit ñoo xamante ne loolu itam ñu di ci sant leen ci gërëm. Waaye nu ñu di ñaanal sëriñ bi bu baax nag, loolu lépp moom mi nga xam ne Cheikh Moustapha Al Karim danoo ñëw ci ndigalam, waaye ànd ko itam ak président sous section ak président section bu Taïf di sëriñ Abdoulaye Makhtar Lo ci ndigalam moom itam ak mboolem ñi koy jàppale ak soxna Khoudia Mbaye, waaye fekk fi itam sëriñ Bara Lo ak soxna Bousso Lo fii ci tookal bi. Kon mbokk yi xam naa bu ngeen toppee rek ci communication bu Ahibaahil Khadim ak communication bu Jamaatul Mouridina Sadiqina dara du leen ci raw bu soobee yàlla. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Mi ñu tudde Moustapha yaa jëf lu jommal surafa, daane nga mbëri sooga dem yam na xadiimal Moustapha. Yow mi ñu tudde Moustapha yaa jëf lu jommal surafa, daane nga mbëri sooga dem.